La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk yi nuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Vidéo bii ñu def nag, li ko waral mooy dafa am benn vidéo bu ma gis ci internet bi fan yii, muy wax ci ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba ak le commandant du cercle du Baol, nekkoon Njaaréem entre 1913 ak 1915. May wax nag ci tàmbali bi nii, vidéo bi li tax ma di ko def, je ne suis pas un donneur de leçon, duma koo xamante ni bii damay jàngal kenn wala may xamal kenn, waaye sunu borom dafa dogal ma di may ab murit siñente ak ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba contrat indéterminé, bokk ci société bi. Kon bu ma ci gisee ñu wax ci loo xamante ni demewul noonu, am naa droit indi ca sama xalaat, indi ca ay leeral, ndax bi may jébbulu tàgguwuma kenn, te dafa am maladie bu nekk ci man. Dafa am ñoo xam ne dañoo allergie ci parfum, ñi allergie ci poussière, ñi allergie ci lu bari. Man nag ma allergie ci gis ñu wax ci yoon wi wala ci sëriñ bi lu dul noonu, te mu wóor ma ni du noonu. Bu ma koy tontu wala ma di ko leeral, dama ko dul tey. Dama seetaan benn vidéo ku ñuy wax Amadou Sey Thioune. Vidéo bi tasaaroo ci YouTube bi ak ay site yu bari, ma gis ko ca, ba gis ñu di ci def ay commentaires yu ñàkki teggin, di ko jëmale ci yoon wi, ay wax yu doy waar. Te loolu yépp la ko waral mooy vidéo boo xamante ni bii la ñu ca wax nekkul, la ñu ca wax wérul. Su ma nee la ñu ca wax nekkul, lañ ca wax wérul nag, dama cee fas yéene indi ay leeral yu leer nañ. Vidéo ba, titre bi nga xamante ni moom la ñu ko tuddee, mu tas ci YouTube bi ak site yi, mooy « L'histoire jamais racontée sur Cheikh Ahmadou Bamba par l'ex-commandant du cercle de Diourbel ». Ñu wax ni ab xibaar a ngi nii boo xamante ni kenn mësu koo wax ci diggante sëriñ bi ak commandant de cercle bu nekkoon Njaaréem. Kenn mësu koo wax parce que dafa nekkul. Lu nekkul kenn mënu koo wax. La ñuy wax ci vidéo ba mooy ki koy nettali, ñu di ko wax Amadou Sey Thioune. Ñamu wax ni ci ñoom la ko jëlee, duma leen tudd ndax man jëlewuma ci ñoom. Te li mu wax, keneen ku ma déggoon nga wax ko ku dul moom itam, danaa ko weddi, xam le ni loola wérul. Moom dafa wax ni jële na ci ay nit ñu xamal ko ni ko dafa am en 1979 semaine culturelle Cheikh Ahmadou Bamba bu doon am Paris. Ci gàttal, nee nañu bi ñu demee UNESCO, teel faa dem, ñu gis benn tubaab bu màggat ànd ak ab xale, ñëw laaj leen ni leen semaine culturelle Cheikh Ahmadou Bamba fan lañ koy defee? Ñu ni ko fii. Mu laaj leen ni leen ndax sëriñ bi ñëw na? Nee na ñooña dañu wax ni bi mu leen ko laajee, dañu jàppoon ni sëñ Abdou Lahad lay wax. Nee na mu ni leen déedéet, Cheikh Ahmadou Bamba lay laaj ndax ñëw na Paris wala déet, ndax moom moo ma ni woon dina ñëw Paris. Ni leen man maay commandant de cercle bi nekkoon Diourbel, Antoine Jean Martin Arthur doonoon commandant de cercle bu Diourbel entre 1913 ak 1915. Nee na mu ni leen man maa nekkoon foofu ak sëriñ bi, ba bi ma fay jógee, sëriñ bi laaj na ma lan nga bëgg. Nee na ma di ko tooñ ni ko dama bëgg nga won ma sama yaay joo xamante ni ba mu faatoo ak booba 13 at la. Nee na sëriñ bi ni ma ñëwal. Nee na ma topp sëriñ bi, mu ubbi ak kees, ubbiwaat beneen kees, ubbiwaat ñetteelu kees ba Ma gis sama yaay ba dem toog ak moom, mu may raay, wax ca. Nee na daal wax rek la deful ak man. Nee na ba sëñ bi, nee na sëñ bi di ñu xool, di muuñ, di daloo kaala gi ba mu neex ko, mu yëkkati loxoom xamal ma ni ma doy na. Nee na ma doog a bàyyi sama yaay, ñëw ci sëriñ bi. Bi mu ñëwee ba egsi ci sëriñ bi, ma geesoo gisatuma ko. Loolu la nettali ba indi ca, nee na ay seede yu ñu wax mu dem laaj. May wax nag ni vidéo boobu dama gis murid yi di ci daanu ay jël, di ci def ay commentaire, ñu di ko tasaare YouTube bi. Boo demee bari na ci lool. Noonu yoon wi di ci def ay commentaire, lu nañu di ko yekk yoon wi. Te Sëriñ Touba soxlawul ku ko propagandal. Sëriñ Touba kenn waru koo waxal lu nekkul. Moom jëmm jooju nag, li mu wax ci commandant boobu, su fekkente ni man nee naa li mu wax nekkul, war naa indi ay firnde yu wane ni loolu mu wax nekkul. Firnde yi mooy tubaab boobu nga xamante ni bii mooy le Sylvain Antoine Jean Martin Arthur, mi ngi juddu ci 28 fan ci weeru octobre ci atum 1866 ci dëkk bu ñuy wax Bergerac ca France. Doonoon docteur en médecine. Moom mi ngi doon yëngu ci médecine de la marine, ba mujj mu démissionné ci grade bi mu amoon, doon officier de la marine. Mu démissionné ci, dugg ci corps bi nga xamante ni bii moom la ñuy wax corps des administrateurs des colonies en 1905. Doonoon commandant de cercle bu Nioro ca Sahel, mooy Nioro gi nekk ci Mali, di Nioro ak El Hadji Omar Foutiyou Tall, te Tafsir Maba Jaxu Ba duppee ko Nioro gi nekk ci Saloum. Moom Antoine Jean Martin Arthur moomu, en 1905 bi mu démissionné, dugg ci commandement du cercle, doon commandant du cercle bu Nioro en 1906. Gannaaw ba itam mu doon administrateur du cercle de Diourbel ci 1 fan ci weeru octobre 1913 ba ci weeru novembre 1915. Kon daanaka def na fa 2 at ak genn wàll. Ba 1915 la bàyyi ko ci commandement bu cercle bu Bawol, te mooy Diourbel, daal di mobiliser ci armée bi en France ci corps bu santé ci 1915. Démobilisé, génn ci armée bi 4 at gannaaw ba ci 1 fan ci weeru avril 1919. Takkaloon nañ ko itam seen titre bu rëy boobu ñuy wax officier de la Légion d'honneur. Gannaaw ba lañ ko nommé administrateur en chef des colonies, inspecteur des affaires administratives dans le cercle de la Guinée. Loolu ci atum 1919 lañu ko def. Ba mu demee Guinée, 4 at la fa def, ndax ci 11 fan ci weeru mars ci 1923 ci la dem retraite. Mu ngi faatu ci 25 fan ci weeru octobre 1943, gannaaw ba mu amee 77 at. Kon kooku faatu en 1943, boo nee gis nga ko Paris ba wax ak moom en 1979, te booba fekk na mu faatu ba am 36 at. Loolu moo tax ma ni loolu sëriñ boobu wax di Amadou Sey Thioune ci Jean Martin Arthur moomu wérut.
Ndax 1979 fekk na mu faatu ba am 36 at. Même bu fekkoonte ni faatuwul woon itam, doon na ma jaaxal lool mu mën a ñëw Paris, ndax kon day fekk en 1979 mu am 100 at ak 13 at. Kon information boobu nga xamante ni moo nekk ci toile bi, nekk Facebook, nekk YouTube, site bu nekk jël ko di ko partager, di ko publier, ñi di ci daanu, di ci def ay commentaires, may xamle ni loolu wérul, lu ñu créé la. Fi ma ko teg nag, wax naa leen ko, 1979 moom fekk na Jean Martin Arthur faatu ba am 36 at. Li ci des mooy contenu bi. Miracle boobu nga xamante ni moom la nettali ci yaay tubaab boobu, may wax ni loolu bu fekkonte ni amoon na, Jean Martin Arthur def na, ginnaaw bi muy waaj a jóge Jurbel, benn rapport boo xamante ni ba mu koy def, du ko ni dafa wëllërante woon ak Serigne Touba, du ko ni rapport bi ba mu ko defee daf ko ñëw indil ko sëñ bi wala mu liiral ko ko. Ndaw la woon loo xamante ni mu ngi woon Jurbel, doon ab commandant, la fa doon xew daf ko doon bind di rendre compte ay supérieur am. Kon bi mu defee commandant de cercle bu Jurbel ci weeru octobre 1913 ba weeru novembre 1915, ba mu fay waaji jógee, def na benn rapport jébbal ko kilifa yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci Afrique occidentale française, muy le haut commissaire de la OF, ngir di ko rendre compte. Ndax moom soo demee ci rapport ba, ci tàmbali ba, def ni: après 2 ans d'observation et avant de quitter le commandement du cercle du Baol, j'ai l'honneur de vous exposer les remarques que j'ai pu faire sur Cheikh Ahmadou Bamba. Mu ni ginnaaw bi ma defee 2 at fii ci Njaaréem ak ay seetlu yoo xamante ni seetlu naa ko sëriñ bi, bala may bàyyi ko ci poste commandant de cercle bu Njaaréem bi, danaa am mbégte ngir yéen sama chef yi di samay kilifa, ma wax leen ay remarque, ay seetlu yoo xamante ni def naa ko ci sëriñ bi di Cheikh Ahmadou Bamba. Moom nag commandant boobu daf daan bett sëriñ bi waxtu wu nekk, ñëw na ko kër gu mag di bëtt seng yi, di xool ba xam ndax dina bett sëriñ bi muy nelaw wala muy bett sëriñ bi muy nekk ci leneen. 2 ans d'observation yooyu nga xam ne ay seetlu la, façon bu nekk seetlu na ko sëriñ bi. May wax ni lii ñu wax ci yaayam, bu fekkonte ni am na, kon dina ko def ci rapport bi. Lu tax? Dafa am ay détails, ndax moom murid yi amel nañ ko njukkal ak ngërëm, ndax ñoom tubaab yi ba ñuy bind ci sëriñ bi, ndekete génération bi taxoon ñuy bind, ndax moom Jean Martin Arthur xamal nañu ci Sëriñ Touba, ñun ñu ko dundul woon, loo xamante ni xamuñu ko woon. Ndax rapport boobu soo demee ci biir, bi mu waxee loolu, dafa wax ni ki ñuy wax Paul Marty, nga xamante ni moo defoon étude sur les mourides d'Ahmadou Bamba, nee na étude am boobu day doon na ci dëkkal sëriñ bi néeg yu mu dëkkul. Ndax nee na étude boobu moom Paul Marty daf ca waxoon ni sëriñ bi ca ak ndawam ba léegi li mu ay pexem mooy bu doonub sëriñ boole kook doon buur, maanaam li mu bëggoon moo doon boole les pouvoirs temporels ak spirituels. Mu ni nag looluy Paul Marty doon xalaat ci sëriñ bi, buur yi fi nekkande woon ak sëriñ bi ak ceddo yi, xalaat boobu la ñu amoon ci sëriñ bi ci ba muy door a woote, defe ni dafa bëgg ndomb ak tànk. Waaye mu ni ba ñu demee ba ci biir, xam nañu ni Sëriñ Touba loolu taxu ko woon a jóg. Moom tubaab itam Mu wax ni Serigne Touba moom laa gis muy nit ku ñuul koo xamante ni li mu yor ci ab xam-xam ak làkku arab bi ni mu ko dégg ci nit ku ñuul, ba wax ni sax moo ko gën a dégg arab yi ko nàmp, te musta génn Sénégal jàngi fenn. Kon seere soosu mu def ci sëriñ bi, seere su wér la. Wax na itam ci rapport ba ni sëriñ bi day am na lu taalibe yi daan def, ñu yaakaar ni sëriñ bi leen ko sant wala moo leen ko digal, ba tubaab bi di yaakaar ni mooma, te loola nun ci nun la ko yëge. Saa bu nu seqeek moom waxtaan, noo ko yëgal ni ko def nañu nangam ak nangam, mu ni nu loolu ci yéen laa ko déggee. Mu ni itam sëriñ bi daf daan tomb yi sëriñ bi daan jàngale, indi na ko, ndax nee na sëriñ bi daf daan toog, ñu wër ko, muy tomb ci suuf si, di ci def ay schéma, di ci jàngale, muy tomb yi sëriñ bi daan def. Nee na loole indi na ko ci rapport am. Moom itam moo nu xamal ni Sëriñ Touba lu néew la daan jëfandikoo ci aw ñam. Wax na ko ci rapport bi ni nag ku daan jëfandikoo café la ak warga, waaye mu ni sëriñ bi li mu daan jëfandikoo ci café moo ëpp li mu daan jëfandikoo ci warga. Mu ni nag am na benn fait boo xamante ni dinaa ko ci nettali. Li tax ma ni leen loolu ñuy wax ni sëriñ bi dafa dekkal yaayam won ko ko, su fekkonte ni lu nekk la, kon dana ko def ci rapport am bii, même bu ñëwul pare dana ko def ci rapport am bi. Ndax bi mu waxee ni sëriñ bi dafay jëfandikoo café ak warga, waaye café la ëpp ci lu muy jëfandikoo, dafa wax ni am na bis mu woolu sëriñ bi, mu ñëw ci nun. Bi mu ñëwee fekk ñuy segg café. Nee na café gi ci benn cafetière boo xamante ni marque russe la, ci la ñu doon segg café gi. Nee na bi café gi noppee, diggi kaas, mooy seen kaas yu ndaw yooyu ñu daan naane café, nee na jël nañu diggi kaasi café pour jox ko sëriñ bi ngir mu xewloo ko, waaye nee na sëriñ bi gàntal. Nee na dañ caa sonn lool, sëriñ bi doog koo nangu. Nee na sëriñ bi, bi mu nangoo diggi kaasi café jooju, daf ko xéewloo noonu, ndax moom suukaru tël si lay jëfandikoo, te nee na suukar si ma yoroon du suukaru tël si. Bi ma sëriñ bi laajee ndax suukaru tël si am na fi, ma xamal ko ni ko suukar si ma yor du suukaru tël si. Nee na sëriñ bi dafa jëfandikoo kafe ga noona te suukaru ko. Nee na ba mu noppee, mu xamal leen ni leen kaas bi nga xamante ni naan naa ci ba ba àddina di tukki, bu ci kenn naanati. Moom commandant bi mooy wax. Nee na bi sëriñ bi di dem, ma jël cafetière ba jox, may ko ko, def ko ko cadeau. Nee na bi mu ko jëlee, xool ko, bég ci lool, daal di ko yóbbaale. Waaye nee na ca gannaaw suba sa, ma gis ndawul sëriñ Touba ñëw ci sama bureau ni ma: "Sëriñ bi nuyu na la, cafetière ba dem ma ngay segg café bu baax a baax, waaye lii sëriñ bi moo la ko jox, ndax du yóbbu nee na cadeau bi ci loxoy nen te joxu la dara." Nee na ma tubaab bi, nee na ndawul sëriñ bi daal di may tegal 12 dërëm ci sama bureau. Nee na ma ni ko: "Neel sëriñ bi jaayuñu ko cafetière bi, dañu ko ko may, te nee ko cafetière bi ba muy bees 8 fiftin lañu ko jënde woon, moo doon valeur am ba muy bees. Kon su ma yëtee 12 dërëm, damay jaaxal lool." Nga xamante ni nee na dama mujj wut un émissaire, wut ndaw, yebal ko ci sëriñ bi, ni ko boo demee ne ko xaalisam bii mu jox muy 12 dërëm, cafetière bi 8 fiftin dong la doon jar, kon dama ko ko mayoon. Waaye nee na sëriñ bi wéyal loole mu waxoon, nga xamante ni jox na ma 12 dërëm ci cafetière boobu. Kon ka indi détail boobu, su ko sëriñ bi dekkalaloon way juróom mu jigéen, kon defe naa ni dana ko mentionné ca rapport ba. Kon rapport boobu ñu xam naan dafa def seede ci sëriñ Touba, jubluwu ci woon def seede sos, daf koo bind jox ko sëriñ bi, ndax rapport boobu Bu ko sëñ bi yëgul ci baatin, sëriñ bi gisu ko, njabootuk sëriñ bi, sëñ Modou Moustapha ak sëriñ Falilou, rapport boobu ci jamonoy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké lañ ko doog a gis ci archive yi, ndax tubaab yi fu ñu jaaroon ak sëriñ bi, mbaa boog fu ci bari, bind nañ ko def ko ci archive yi. Yow murit ba, yaa fay egg wala nga ñàkk faa egg, waaye mi ngi tubaab yi bind bàyyi fi. Kon li tax ma def vidéo bi pour tontu Amadou Sey Thioune moomu, dama koy xamal ni ko j'ai des documents yu bàyyi ko ci Archives nationales de France yu ma xamal kan moo doon l'échevin Jean Martin Arthur mi doonoon commandant de cercle bu Diourbel entre 1913 ak 1915, ndax biographie ma ngi nii, fa mu juddoo, la mu liggéey ba mu dem retraite, ba ni mu faatoo. Kon xawma lan moo war a jaral même boo dul ab murit ngay duural Serigne Touba ngir bëgg li ay xewal léegi buzz, wala nga bëgg siiw, wala nga xam loo ci jublu. Serigne Touba bu ñuy nettali ci moom, am na lu nu mën a nettali ci moom lu dul Serigne Touba nekk ci biir kër gu mag di fa dekkal màggali tubaab yu faatu woon ba am 13 at. Kon mbokk yi, bu nu jéem a wutal sëriñ bi ay miracle, Serigne Touba nëbbuwul bañ koy wone, Serigne Touba suufewul ba ñu koy yëkkati. Bu fekkente ni miracle la nu bëgg a wone ci Serigne Touba, benn miracle rek doy na. Mooy ban? Mooy dem gi mu dem ci tukkeem bi, def fa 7 at ak lu topp, daanaka 8 at yu manki. Te ba muy dem, àndul ak dendandoo, àndul ak doom, àndul ak ab taalibe. Serigne Touba dong ak nasaraan bi diirub 8 at yu manki, musul ni ih, musul ni fu ngeen ma jëme, musul ni leen kañ lay ñibbi, ba ni mu dellu si Sénégal ci le 11 novembre 1902. Loolu rek dafa doy miracle, ndax tubaab yóbbuwuñu ko woon di ko jox ay xéewal, di ko raay, bàyyi ko ci benn place. Déedéet, jéem nañu ko faat 285 yoon, muy aaye Baqara. Masoon nay wax ak aw nit banaa nattu yiñ ma teg li mu sooratul Laxwaani lañ teg Serigne Touba. Kon tubaab yi jéem nañu ko faat 280 yoon, mënaluñ ko dara, ñu doog koo delloosi diggante Daaru Salaam, Daarul Manaan ak Touba. Kon loolu rek dafa doy miracle, loolu dafa doy kiimaan. Kon kenn waru fee jéem a créer beneen miracle boo xamante ni bii teguwul fenn. Kon li may wax gars yi mooy dama gis ñaari rakkay Ndar yi bu jubsee rek ñu génne ay nouvelles yu bees. Am na site bu nekk Saint-Louis bu ñuy wax Ndar Info, moo fi publier woon wax ni góor gi Ahmadou Ndiaye Mabey moo jàngal Serigne Touba ak El Hadji Malick Sy xam-xamu fiq, te loolu nekkul. Ahmadou Ndiaye Mabey bi sëriñ bi bindee xasidu xasiru ca Ndar la ko woo, ñëw won ko xasidu gi. Ahmadou Ndiaye Mabey la woolu cim taax, won ko asiru ni ko yaa may seere, damay liggéey lee ma dellu si jéeri, te fekk ba may dellu si doo fi faatu, dinaa la fekkaat Ndar lii lay xayaatu. Nga bàyyi loola bëgg wax ni moo jàngal Serigne Touba xam-xamu fiq, loolu mbir mu doy war la, wérut, nekkul. Ñaar rakk yi passé daaw, wane nañu soxna su taxaw devant les caméras ni Serigne Touba photo bi ñu ko photo mu taxaw ci baraak bi fii ci Ndar lañu ko ko photo, te photo bi sëriñ bi en 1913 lañu ko ko photo ci Njaareem di Boqatul Mubarak. Le selve mi may wax, commandant bi moo photo Serigne Touba photom boobu, te photo ba du photo boobu rek, ndax jàkka yaa nga ca ay tookari ñambi yu nekkoon, maa ngeeg les images, les photos, ak tookari ñambi yu nekkoon Njaareem, ak jàkkay Serigne Mapati Silla, ak jàkkay Serigne Mbay Seck bu Bulal Seck.
Photo yi ma jëlee ci archive ñoo photo yi sëriñ bi ñoo bokk at mu ñu leen photo en 1913. Kon suñu taxawee ni photo bi Ndar lañ ko photo, te loolu kenn ku nekk dégg nañu wax ko, may xam le ni loolu nekkul. Ren jiitam nag ñu ñëw jël koo xamante ni en 1979 fekk na mu faatu ba am 36 at, ñu ne gis nañ ko Paris, mu wax leen ci Serigne Touba wax joo xamante ni ba ñu ko nettalee tax nañu noonu yoon wi jóg di ci indi ay commentaires yoo xamante ni ñoom bu ñu waxul woon loolu, kon commentaire yooyee du am. Kon ñi ngi tooñ sëriñ bi, ñi ngi tooñ yoon wi. May dox benn conseil rek murid yi: nañu bàyyi lu ñu nu wax ci sëñ bi rek ñuy daanu. Xel lan lay jariñ? Xalaat. Suñ la waxee ci sëriñ bi, xalaatal ndax lii war naa nekk wala mënta nekk. Tubaab boo xamante ni at mi ñu wax ni ñëw na ko Paris, bu doon dund fekk na mu am 100 at ak 13 at. Tubaab boobu sëriñ bi mage na ko ci Zahir. Bu ñu sukkandikoo ci ni sëriñ bi 1855 la feeñ rek, sëriñ bi mage na ko kon 11 at. Nga xamante ni kon 1979 su fi fekkoon sëriñ bi, day fekk sëriñ bi am 124 at. Ak tubaab ci ak ñawam, à l'âge de 113 ans, ku ko mage woon 11 at, nga ñëw di laajte naan ndax ñëw na wala ñëwul. Ma ni loolu bañ ko waxee, bala nga ci daanu wala nga di ko partager, mais xalaat ci, xalaat ci. Munta nekk mathématiquement, munta nekk. Même bu fekkonte ni biographie tubaab bii ma indi gisuñu ko woon sax, mathématiquement dafa munta nekk. Un vieux de 113 ans di déplacé wu dans Paris bay ñëw di wax ak ñoom, ma ni loolu c'est purement imaginaire, lu ñu xalaat wax ko la. Man nag ki ma dégg ci moom, moom lay wax, ndax moom moo ko jottali ba monde bépp jot ci mu tas. Kon mbokk yi, dama bëgg su fekkente ni dañuy wutu tur wala nu bëgg siiw, ndax yoon wi léegi kenn ku nekk yaa ngi jéem a xool mbaa boog ñu ci bari xise bu kiimaane booy wax ba nit ñi focaliser wu ci, te loolu defe naa ni amalunu benn njariñ. Kon nañu xam ni ña fi nekkoon bu njëkk daan géew, daan théâtre, lu ne ñu di ko wax ci yoon wi, ndax 1979 ak léegi mais 37 ans la, 37 at. Xew-xew bu mel noonu bu amoon, jàpp naa ni kon ca biir sëñ Sàmbay ñoom fañ doon defee conférence ya, mais kon foofa lañ koy annoncé, ndax band yaa ngi fi ba léegi. Lu mel kiimaan bu mel noonu bu fekkoon amoon na, tubaab ba ñëw fu wax leen ko, kon ca biir salle ba lañ koy dugal, wane ni kii moo doon commandant cercle lu Diourbel. Te ba booba day fekk bu fekkee faatu, day fekk mu am 113 at, mais booba fekk na mu faatu ba am 36 at. Kon kii def vidéo bi, xaw ma lu mu ci jublu, waaye ni mu tase ci YouTube bi moo tax ma ni nag dinaa def vidéo bii ba ku ko déglu, boo ma dégloo di nga xam ni kee la mu wax wérut, ndax man li ma wax nii c'est des documents yoo xamante ni tubaab yi ñoo ko bind bàyyi fa. Bi ma seetaanee vidéo bi, sama xel dem ci laa ni mais kii li mu wax nekkul, ndax Jean Martin Arthur ba muy faatu 1943 la, booba ak digganteem ak 1979 ni 36 at la. Kon ku am fitu taxaw naan gis naa ko, wax naa ko ak moom, wax naa ak moom, ba tax ñi nga xamante ni yoon wi mooy seen kal, ñi ngi déglu lu ñu wax ci yoon wi, ñuy def seen commentaire yooyu, ma di leen xamal ni li fekk maa ngi noyyi, lépp loo xamante ni gis naa ñu wax ko ci sëriñ bi te nekkul wala wérut, dama yor argument yu ma ko weddee, dinaa ko weddi, indi leen argument yi, ndax Jean Martin Arthur mi daf ma yàgg ñor. J'avais décidé même pour dem visiter ji bàmmeelam, photo ji ko en France. Am na sama benn kóllëre boo xamante ni magam wala kenn ci ay mbokkam dem na ba fa ñu suul Jean Martin Arthur mi. Maa ngeeg journal officiel Bi ñu koy nommé pour mu dem Madagascar, ndax moom ak Thévigné mi, waa jooju fi waxoon wax ji, dama ko doon tontu naan Thévigné, Thévigné, nga xamante ni Thévigné doonoon na commandant de cercle bu Trarza ca Mauritanie, doonoon na ko itam fii ci Diourbel bi sëriñ bi nekkee Thiéyène, moo doon bind ngir bëgg ñu indil ko sëñ bi Diourbel, waaye tubaab yi nanguwuñu woon loolu. Moom ak Jean Martin Arthur mi, kenn ku ci nekk servir nga Madagascar. Kon daal bokk yi, waxuma ngir bari ay wax. Sëriñ Tuubaa dafa am fu bari fuñ koy mën a liggéeyal. Ñee ngi yëngu ci xaside yi, nun noo ngi yëngu ci média yi, waaye nag yëngu biñ ci yëngu itam mooy sunu borom dogal na ñun gëstu sëriñ bi mooy sunu xëy, mooy sunu ngontu. Kon saa bu ñu gisee ñu wax ci moom loo xamante ni loola wérul, danañu taxaw leeral ko ngir xamal mbokk yi ni kii li mu wax wérul. Kon mbokk mi wax ni commandant de cercle bi nekkoon Diourbel di Jean Martin Arthur, gis nañ ko Paris en 1979 ba mu nettali ni Serigne Touba da ko dekkalaloon waajuram. Loola ma ni nekkul, ndax moom loolu bu amoon dina ko def ci rapport am bi nga xamante ni def na ko, ndax li mu xamoon ci sëriñ bi dafa bari. Mënoon naa indi rapport bi, liiral leen ko la mu ca wax lépp ca biir rapport ba. Lenn fenn rek la juume ci rapport ba, mooy gis-gis bi amoon ci sëñ bi ba ni sëñ bi bu fi jógee fi la yoonu murid di yem, ndax kenn mënu koo wuutu. Mu ni sëñ bi bis bu fi jógee, doom yi, rakk yi ak cheikh yi, kenn ku ci nekk da ngay ber sa yoonu bopp di dem, waaye Sëriñ Touba kenn mënu koo wuutu. Foofu dong la juume. Moo tax ñoom ñi ko bëgg a dundal ba 1979, kon waroon naa ñëw màggalug Touba wala mu ñëw gis jumaay Touba ji ba xam ni la mu waxoon ni sëñ bi kenn mënu koo wuutu, loola nekkul. Booba xamul ni Serigne Touba ngi waajal njool Aminata Lo di Cheikh Moustapha al Karim, yàlla nañ ko sunu borom fayal, mu wuutu Serigne Touba, indi raay bi, tàmbali jumaa ji, bàyyi ko fi Cheikh Mahamad Fadal Mbacké wuutu ko, eggale jumaa ji ba jiitu ko, ba jiite ko, bàyyi ko fi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di Serigne Touba, yokk jumaa ji, Cheikh Abdoul Khader Cheikh Salih Mbacké borom 10 milliards yi ni joxe gi dafa jiitu laaj bi. Kon tubaab bi mën naa wax ni rapport am boobu loolu rek laa ci gis loo xamante ni bi njuumte la woon ci moom, lam ni woon Serigne Touba kenn mënu ko wuutu. Waaye leneen lam ci wax lépp lu ñu mën a teg bët la, ndax ci biir rapport bi mi ngi wax ni Serigne Touba néeg yi ñu koy dëkkal dëkku fa. Nee na Serigne Touba njàngaleem moomu muy toog ci suuf si di ko tomb. Boo demee Touba, lu mat 40 néegi kaskare nga fa yoo xamante ni ay mbindam rek ñoo ci nekk. Nee na sëriñ bi dafa amoon ay copiste maure, sëriñ bi dafa amoon naar yu bari yoo xamante ni ñoo daan sotti mbindam. Nee na ci ay daa yu vert, daa yu xong ak daa yu jaune, di ko bind mbind mu rafet. Mu ni commandant de cercle Diourbel bi nga xamante ni moom laa moom moo fi jóge, ma remplacé ko. Nee na bi mu demee ba xam ni sëriñ bi Diourbel lay dëkk, joxoon na sëñ bi ndigal ni ko léegi dama bëgg nga tabax ci kër gu mag gi Njaareem kër gu rafet. Nee na ba mu ko waxee, tabax nañu kër gu rafet, waaye nee na sëñ bi tabaxu ko ci biir kër gu mag gi, ca biti la ko tabax. Te nee na sëñ bi musu caa fanaan, ay gan rek ñoo ca daan fanaan. Nee na sëriñ bi kër gu mag gi ay kees la woon yoo xamante ni fa la daan wéet di def fikr ak di fa doxantu. Nee na sëriñ bi foofu rek, li tubaab bi wax nekk à l'aise. Nee na ci biir keesam yooyu ak néegi ñaxam yooyu rek ci lay nekk à l'aise, doon fa wéet, daan fa jaamu Yàlla. Wax na ni xaalis bi nga xamante ni ay addiya lu ñu ko daan indil itam, nee na li ëpp ci li gi sëriñ bi daan jënd, nee na moo doon ay matelas, ay lamp ak ay daa ak këyit. Ndax nee na moom dafa wonoon gannaaw àdduna, jublu ci sunu borom. Waxoon itam ni tariixa yi fi nekkoon yépp nungul Sëriñ Tuuba, ñoom ñépp nungu nañu wàccuwaay bi nga xamante ni sunu borom joxoon na ko Sëriñ Tuuba. Nee na ñi mu jamononteeloon te du ñuy murit di te doon ay jullit yu nekk Sénégal, ñoom ñépp nunguloon nañu loolee Sëriñ Tuuba. Nee na itam Sëriñ Tuuba nungu gi ko murit yi nunguloon ak fa ñu ko tegoon, moom loolu jaaxal na ko, ndax ñoom ñépp reconnaître woon nañu ak ñi dul ay murit sax tey jullit ni Serigne Touba am na ci sunu borom wàccuwaay boo xamante ni wàccuwaay bopp wéet na ca lool. Kon ci tënk rek, loolu mooy li tubaab bi wax ci rapport am boobu nga xamante ni defu ko woon ngir lu neex Serigne Touba, waaye daf ko defoon. Wax na ko ci tàmbali ba, li mu nekk njaareem lépp di seetlu sëriñ bi ba mu dajalee la mu gis ci moom, loola moom la def ci rapport bi. Kon lii rek moo waraloon ma def vidéo bi pour indi ay leeral ci li xew ci commandant de cercle bu Diourbel bi. Gars yi, nañu xam ni les années 60, les années 70, lu neex waay mu wax, waaye léegi Serigne Touba am na ay ndawam yoo xamante ni am nañu accès ci dossier yi. Ñaari rakk yi ñu jublu Moutet mi nga xamante ni gouverneur en intérim la woon, moom moo jëloon décision ngir yóbbu sëñ bi Gabon. Gaa yaa ngeeg ay mbiram. Sëriñ Ismaïla Diouf, taalibe Cheikh Salih Mbacké, jamono yee indi na ci yu am solo, ndax ñoom seen nguur gi, ñoom tubaab yi ñuy nekkoon, nga xamante ni jëf yu ñaaw yu nekk jëf nañu ko fi, sunu borom da leen ko doon fay. Ndax Moutet moomu nga xamante ni keroog ci conseil privé bu 5 septembre, moom moo jiite woon séance ba, moo doon gouverneur en intérim bi, le directeur des affaires politiques Merlin liiree procès verbal boobu nga xamante ni du procès verbal, c'est un rapport, ndax bind nañ ko jeudi le 19 août, le 29 août, ba jeudi ba dellusee di le 5 septembre 1895, ci la ñu dajale conseil privé ba. Ba mu ñëwee, dafa lire rek loo xam ni bindoon na ko une semaine avant, ñu wéye loolee ci njiitul Moutet. Mais Moutet moomee, lan la ko sunu borom def? Ca France la dellu, dem ci ay montagne fu ñuy defee vacances, ànd ak jabaram, ñu nekk fa di fa mooy Yàlla. Nga xamante ni àjjana yi fa ñu nekkoon mënoon nañ koo tuddee àjjana, ndax noos, sangara ak jigéen rek, lu neex waaye moom la ñu fa doon def. Lan la leen sunu borom def? Montagne ma leen tiimoon la sunu borom xar, safara wu beteex buy xelleeku fekk leen foofe, tu taw ci seen kaw ba moom ba ñoom ñëpp ca la ñu faatu, gisuñu ci ñoom lu ñu suul. Kon nga gis ni Moutet, jëf jooje mu jëfoon, sunu borom fay na ko, ndax fa ñu ne woon doon fa def la ñu doon def, fa la leen sunu borom xar montagne, sawara génn ca, lu mel ni beteex di walangaan ba fekk fa, moom lañ leen faate. Boo xoolee le gouverneur Pinet-Laprade mi xeexoon ak góor Yàlla bu mag ba, El Hadj Tafsir Maba Jaxu Ba, moo doon le gouverneur. Te ñoom dañuy wax ni feebar bi ñuy wax feebaru choléra, baadoola lay dal, feebaru baadoola la. Dañu dem ba tudde ko la maladie des mains sales. Ñi salte, ñi nga xamante ne du ñu raxasu, nee na ñu ñoom la feebaru choléra di dal. Waaye bi nga xamante ni Faidherbe bi jóge na fi, bi fi Pinet-Laprade nekkee comme gouverneur te xeexoon la bataille de Paoskoto, bañoon jullit lool, lan la ko sunu borom def? Ci le 18 août 1869 la nekk ca palais gouverneur ba ca Saint-Louis, sunu borom yebal feebaru choléra, mu fekk ko fa, biir bi daw muy wàccu. Ñu ni gouverneur biir baa ngay daw muy wàccu, matul waxtu choléra ba faat ko. Kon du maladie boo xamante ni ci ay loxo yu sàll la jóge, waaye mbas la moom sunu borom moo ko sànni, mu song ko, biir ba di daw muy wàccu, ci lu matul waxtu mu faatu. Kon nañu xam ni Serigne Touba lépp la am. Serigne Touba am nay journaliste yu nekk ci rajo yeeg télé yi. Serigne Touba am na ay gëstukat yoo xamante ni ci mbiram ci la ñuy xëy di ci gont, rawatina kàgguy tubaab yi li ñu bindoon bàyyi fi. Ñun de waxuñu ni tubaab yi lu ñu bind ci sëriñ bi lu nekk la, waaye fii nu toll La ñu bindoon bàyyi fii, yow yaay dem jëli, boo ñëwee xool ba xam lii lu nekk la wala nekkul. Ndax ci biir nettali bi rek, Moutet moomu jëf jooju mu jëf ba pare, ñu tuddee ko procès verbal au conseil privé bu 5 septembre, un procès verbal au moment des faits. Su fekkonte ne procès verbal bi ñu nekkee ci bureau bi ci Ndar ci gouverneur, ñu wax Serigne Touba la ñu ko duural ak la mu leen tontu, ñu bind ko ca jamono joojee. Waaye loolu ñu tuddee procès verbal au conseil privé bu 5 septembre, kenn bindiwu ko ci bureau ba, bind nañ ko une semaine avant, alxames ba alxames ja dellu see la ñu dajee ngir ba ñu ko liiree, ñoom ñëpp ñu signé ca, ñu wéyal loolee. Kon loolu ay tappale la yoo xamante ni tubaab yi doon nañu ko def. Bu nañ wax ni rapport directeur des affaires politiques, waaye bu ñu ni procès verbal, ndax procès verbal au moment des faits la ñu ko bind. Waaye na leen wër ni daal Serigne Touba am nay taalibeem yoo xamante ni dem ci way ndarey tubaab yi ñu denc ngir gëstu fa lu jëm ci sëriñ bi rek. Loola mooy seen xëy, mooy seen seenum ngont. Kon maa ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm. Li ma waxoon ci tàmbali bi rek, je ne suis pas un donneur de leçon, du ko ni dama am benn pouvoir ba tax ma jóg di wax, waaye nag murit gi dama cee bokk, jébbalu, signanteeg Serigne Touba ab contrat, kon am naa droit wax ci, ndax ci société bi ci la bokk. Kon maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm te di leen jox dox daje ci beneen vidéo, muy histoire Samba Lawbe Penda, ex Buurba Jolof. Loolu itam il faut ma leeral ko, ndax ndeysaan yóbbu nañ ko Gabon. Lan moo tax ñu yóbbu ko Gabon? Jébbalu gu mu jébbalu ci Serigne Touba. Ñu dem ba dugal ci bopp murid yi ñu ci bari ni Samba Lawbe moo kalaame Serigne Touba. Samba Lawbe ba mu nekkee Gabon ak Serigne Touba dafa doon xëccoog Serigne bi der bi. Sëñ bi ni ko: "Yow yaa ni woon maag yow xajunu ca suufus Jolof sa, kon nan la ñuy xaje ci der bi?" Yooyu yëpp danañ ci ñëw leeral ko. Samba Lawbe dañ koo kompaloo ndax jébbalu gu mu jébbalu ci Serigne Touba. Lu jiitu Serigne bi di dem Gabon, fee ca Mbàkke Bari ci la ñu tappalee ba kalaame ko, yóbbu ko ci conseil privé, atte ko, yóbbu ko Gabon. Ñi ngi ko atte ci conseil privé ci le 2 janvier 1896 ci ay tappale. Danaa ko leeral ndax dafa am ñetti conseil privé yoo xam ne bu ci gën a doy kiimaan nga ni biya. Ci le 1er avril 1895 am na góor yàlla tukkuleur bu ñu doon wax Ahmadou Alpha Moussa, ñu doon ko wax le Mahdi de Galoya, doonoon góor yàlla bu mag. Ci conseil privé bu le 1er avril mille bu le 4 avril 1995 ci la ñu ko atte ci bureau boobee ca Ndar, ci conseil privé ba. Mais moom lan lañ ko atte? Ay procès verbal yoo xamante ni boobu Serigne Touba dañ ko bind une semaine avant, waaye boobu Ahmadou Alpha Moussa dañu woo ay géntkat, ñoom ñu gént seeni gént, nettali ko ci ay procès verbal. Ci la ñu sukkandikoo, mel ni rek procès verbal boobu da ngay bind ni diw dey biig dama gént mu toj sama bitig wala mu sàcc sama oto, ñu koy dem jëli diw moomee tëj ko ci gént yooyee. Kon conseil privé bi nga xamante ni moo atte Ahmadou Alpha Moussa, di góor yàlla boobu nekkoon ci dëkk bu ñuy wax le Galoya ci Fuuta, ci ay nettali, procès verbal yi nettali, ci lañ ko atte ba yóbbu ko Gabon. Samba Lawbe Penda, ex buur ba Jolof, moom itam ci procès verbal boo xamante ni ay tappale lañu, dana nu ci ñëw ci beneen vidéo leeral leen ko. Ba ñoom tubaab bi ñoo dem ba wax ni tappale yi 18 at gannaaw ba ñu reconnaître ni lii bëggoon ko fay jëlee taxoon ñu def ko. Kon yooyu yépp, incha rabbi, danañ ci yéene ay leeral, ndax li tubaab yi wax, trop c'est trop. Gars yi daal neexul ba neexul, waaye léegi xisa yi fenn fu nekk lañ koy jëlee. Nun nag fas nañu yéene lépp lu nu wax fii fu leer la ñu koy teg. Kon gars yi nañu xam ni léegi fu gars yi waxee mënees na koo vérifier. Kon lu waay di waxati ci Serigne Touba nay doon loo jële ci Minanu Baaxil Xadim moom Cheikh Mamadul Bachir, wala Irwaawu Nadim, wala mag fekk ko nettali la ko. Bu dul loolu, boo créé indi ko, ndax un crime n'est jamais parfait. Nit ki xam na fa muy jaar ba sàcc, waaye fa muy jaar ba raw xamu ko. Kon ku waxati ci sëriñ bi lu nekkul itam, na la woon ni nun jekk noppi nanu Ngir indi ci ay leeral. Kon mbokk yi, lii mooy vidéo bi ñu doon def ngir doon indi ay leeral ci Jean Martin Arthur moom mu ñu wax ni gis nañ ko fi France, moom ni Serigne Touba dafa dekk doon waajuram, te booba fekk na mu faatu ba am 10 at, 36. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen jéggalu, di leen jox dox daje ci beneen vidéo bu nu fas yéene def ci leeral diggante Samba Laobé Penda ak ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.